Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek accident bu métti nag la ñu daal di nemmeeku foofa ca diwaan bu Sédhiou. Nag nit yu bari rek daal nañ ci jëlee gaañu gaañu. Am na ci nag ab xale bu jigéen, moom gaañu gaañu bu métti rek la ci daal di am ci boobulee accident. Moom xale bu jigéen boobu nag jamono ji ma nga ca urgence, maanaam daal diggante mu ngi ci diggante dund ak dee, ndaxte nag moom moo gën a métti li rek ci blessé yi. Boobule accident nag mu ngi daal di xew niki démb ci dimanche ginnaaw bu 19h jotee ba tegal 30 minutes ci dëkk bu ñu naan Barandama, nekk ca commune bu Dinor, ca région bu Sédhiou. Ab minicar bu yeboon nag ay nit jóge ko ci ab dëj, moom moo daal di mbëkk ab camion bu ñu dafa daal di panne nag, daal di gaare ci pegg yoon bi. Accident bu nu mel nag daal dinay jur doomu aadama yu ci bëri rek yu ci jëlee ay gaañu gaañu, rawatina nag ab xale bu jigéen bu ñu nag mu nga ci état bu critique. Ginnaaw bu ñu alerté rek ci na mu gën a gaawee ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy gendarme yu Bounkiling ngir ñu ñëw def seen intervention ak pompier yu 43e compagnie d'incendie de secours di sapeur pompier yi. Ñoom ñooñu nag daat nañu ñëw ci boobule bërëb ngir def rek constat yi ba noppi daal di dimbale ñii di victimes yi. Ñii di blessé yi nag daal dinañ leen rawale ci centre hospitalier régional bu Amadou Tidiane Ba bu Sédhiou ngir ñu mën a am nag faj gu mucc ayib. Jamono ji nag ab enquête daal dinañ koy ubbi rek ngir xam lan moo jur boobule accident ak ñan ñoo cay responsable yi. Ci nag noonu nag mbir mu nu mel daal dinay jur débat bu baax ci signalisation bi nga xamante ne rek ne nañu daal nañu koy def ci oto yu paan yi nga xamante ne rek dañuy gaare nag ci voie publique bi ak règle sécurité routière bi. Ñii di autorité locale yi nag ña ngay sàkku rek ñu daal di amal ak dal ngir mën a invité nag jiwa ju nu mel. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñuy jógee foofu dañuy àddu rek wax ci mbirum terrain lu toll ci 1,2 milliard ci suñuy koppar nag moom la ñuy toppee rek kii di Dora Gaye. Mu nekk nag nouvelle boo xamante ne rek daat nay tiis lool ci ki fi nekkoon ancien patron bu section de recherche, moom mi nga xamante ne ñu ngi koy tudd ca yëf ya. Ginnaaw bu ñu leen di topp nag ci jëmale ko nag ci coow lu doxoon ci diggante Dora Gaye ak homme d'affaires bi, moom colonel bi nag boole nañ ko ca coow ba mu ngay woy ci turu Cheikh Sarr. Moom ci jëmmi boppam rek chambre d'accusation, bu ñu sukkandikoo ci Les Échos mi joxe boobule xibaar, dafa gàntaloon ab demande bi nga xamante ne rek jotoon na ko def ngir mën a am liberté provisoire. Moom ancien chef bu section de recherche bu Colobane nag dafa daal di annulé woon procédure bi nga xamante ne rek lancé woon na ko jëmale ko ci homme d'affaires bi ci ab plainte bi tukkee woon ci Zakrila Sow. Moom nag ma nga porté woon plainte rek jëmale ko ci kii di Dora Gaye mi nga xamante ne rek dañoo jàpp ne rek moom dafa daal di luubal nag ay kopparam, ndaxte nag dafa daal di rek luubal xaalisam bu bari rek ci njaayum terrain. Ci naka noonu nag terrain ba ne nañ nag ca wetu aéroport militaire bu Léopold Sédar Senghor la nekkoon, ci xayma mu toll ci 1,2 milliard ci suñu koppar. Boobu colonel nag dañoo jàpp ne rek moom moomu ca njaayum terrain ba dañ ko ca jox lu toll ci 400 millions de francs CFA yoo xamante ne rek daat na koy am, ñu placé woon ko sous mandat de dépôt. Jamono ji nag gendarmerie ba daat nay am rek ab liberté provisoire. Ci naka noonu nag rapport bi nga xamante ne ci la ñu ko tëjoon mu ngi doxoon ci diggante Dora Gaye ak homme d'affaires bi di Zakrila Sow. Moom colonel Sarr dugaloon na nag ab requête ngir annuler boobule procédure, waaye nag mbir mu nu mel dafa amoon ab signal boo xamante ne rek moom la ca partie civile bi defoon. Mu nekk signal boo xamante ne rek tudduñ ko woon benn yoon ca yëf ya. Chambre d'accusation bi nag dafa daal di gàntaloon rek lii di demandam. Ci naka noone nag bu dee kii di Dora Gaye moom ci jëmmi boppam jamono ji nag nekkul ci réew bi di Sénégal, arrêté woon nañ ko ca diwaan bu Paris la France bi nga xamante ne rek fa la nekk ginnaaw bu mu fa demee woon ci salfaañe lekk li nga xamante ne moom mooy condition liberté provisoire bi mu amoon ci cadre procédure bi. Bu ñu moytulee rek ne nañu dinañu ko dellewaat ci réew bi di Sénégal ngir mën a càmbaraat ay mbiram. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.